Jërë ngeen jëf. Mbéy gi naroon a doon ab doom démb, yéenekaay yu bari xëy nañu di ci wax. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Mbéy ab dëkk la bu nekk ci commune bu Bambilor. Coowal suuf moo ko jaxase démb, ne dafa am 20 hectares yi suuf ak ñaari ñu fa jox benn waay bu ñu naan Sëriñ Son bu Sekk. Loolee moo waral jàppante ba ne dañoo xëy démb gis fa ay ouvrier yu ñëw di def terrassement ànd ak gendarme yu DSCOS yi. Askan wa ne du ca dal, dalante fa ak alkaati yi ba ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Am na ñu bari ñu ñu fa teg loxo. 20 hectares yi suuf ak ñaari ñu fa dagg jox ko l'homme des affaires bii di Sëriñ Son bu Sekk. Journal bi nee nañu moom la ndaw yi dëkk ba ne du am, bañuñu ci dara, dee wuute ko sax moo leen gënal toog di seetaan ñuy caxat-caxatee seen suuf si. Le Quotidien bind ne Bambilor tàkk na démb, caxat-caxatee nañu mairie ba, yàqate ko. Am na fa ay blessé yu bari, am na fa ay arrestation yu bari. Libération nañu dafa am benn privé bu bëgg a aakimoo lu toll ci 20 hectares yi suuf ak ñaar ci mbéy. Ñi ne ñoo moom suuf si ne loola du fi am, ba taxoon ñu wàcc ci mbedd yi doon manifester. Aïssata Tall Sall mi wuutu Ismaïla Madior Fall ca bopp ministère de la Justice mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi dañuy wax ne ca ndajem passation de service bi woon démb, moom maître Aïssata Tall Sall ba mu jëlee lengee ci Ismaïla Madior Fall, leeral na fa ñeenti yoon yi mu fas yéene xutti jaar ci ngir doxal justice bi ñu ko dénk. Source wa nañu am Aïssata mu fees dell ak énergie moom la ñu gis démb. Nee na ngir fexe ba lépp di leer ci wàllu justice bi, tax na dina tànn kenn def ko porte-parole ministère de la Justice, ndax doxinu justice akub liggéeyam war a tuta doon kumpa ci askan wi. Longue détention yi askan wu bari di jooy ci réew mi, maître Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice bu bees bi, nee na dina ci taxaw bu baax a baax. Li muy njëkk a def, mu ne mooy wut ab inspecteur général des affaires judiciaires mu defal ko ab audit ci longue détention yi. Bu ko defee ñuy tëye ci kaso yi te ñu yàgg fa te xamuñu fan la ñu féete, mën a xam lan moo leen fa bàyyi. Ñu bàyyi ko moom maître te dem seeti honorable député Ayib Daffé, mooy mandataire bu Ousmane Sonko. Mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Yéenekaay bi dañu xamal ne ba mu demee démb ca Direction générale des élections, bëggoon a jëlali Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, ba mu demee jotu ca, jotu ta sax dugg ca Direction générale des élections. Policiers yi ñoo ko téye ci buntu ba ne ko duñu recevoir tey. Point Actu mi ñuy wax ne Ayib Daffé ak huissier ba mu àndaloon di maître Wende Dieng, ca buntu Direction générale des élections fa la ñu leen bloqué. Moom Point Actu gis na ni ministère de l'Intérieur, ministre ba di maître Sidiki Kaba moo tëj bunti Ousmane Sonko. Ayib Daffé du ñu wax ci xët mu njëkk Libération ne dañuy sonn rek, waaye Ousmane Sonko dana jot ay fiches parrainage am. Bu jaree ñu fanaan buntu Direction générale des élections, danañu ko def. Ni ñu ko def moom Ayib Daffé di dem ñu dëpp ko. L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi. Donte tribunal bu Ziguinchor nee na nañu roofaat Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppe woon, waaye li fekk Ousmane Sonko bindaatuñu ko ci liste électorale yi, du mën a jot ay fiches parrainage. Source A di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne mbir yi préfet bu Ziguinchor moo ci des, moo war a saisir ministre de l'Intérieur ngir ñu dellawaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Le Témoigné nañu cay nguuru Macky Sall gi daal mooy nguur goo xam ne dogalub justice nu mu mën di toll, lu mu rëy rëy ba lu mu tuuti tuuti, bu leen arrangé wu duñu ko jëfe. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko mi ñu bañal fiche parrainage am, ñi ko def dañu xëttu yoon, defuñu li loi bi wax. Ñu wax ci Sud Quotidien mi xëy di ñu wax ne ba léegi nit munta kitaab bu ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024, ndax yéenekaay bi bind na ne Sonko mi ngi ci touche bi ba tey. Journal L'Info ne ko moom kay génnagul ci mball gi, wóoragul ndax moom Ousmane Sonko dina mën a bokk am déet ci wootey njiital réew mi. Njiitu réewum Sénégal ba woon di Léopold Sédar Senghor, bagaasam yi ñu bëgg a jaay ca France, bëgg ko def vente aux enchères, enquête dina kay xëy na di ko naqarlu ba di ñu wax ne rafetlu ñu ginnaaw Senghor. Lise ko nañu ndax vente aux enchères ga sax dina am. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy président Macky Sall àndul ci vente aux enchères gi. Nee na ministre de la Culture Aliou Sow na ànd ak ambassadeur u Sénégal ba ca France, ñu dem xooli bagaas yi Léopold Sédar Senghor yi ñu bëgg a def vente aux enchères, ñaata lay jar, Sénégal jënd ko, ndax yëfi Senghor du lu ñuy enchère.
Aïssata Tall Sall mooy ki ñu tànn bees dénk ko ministère gi yore wàllum yoon. Démb nag ci bu muy jot lénge yi ci la xamle ne dana def audit ci longue détention yi, maanaam ñi ñuy téye ci kaso gi lu yàgg te ñu leen atte. Nee na it dana tànn koo xamante ni moom mooy yore kàddu ministère bi, maanaam porte parole. Opération de charme wala boog tournée économique, lu neex waaye jàpp, waaye daal Amadou Ba ma ngay wéyal tournéem ci bët gànnaari réew mi. Ca Ndar limal nañ ko ay ñaxtoom. Rosso ak Richard Toll dëxëñ di ko xaar. Beneen coowal suuf ca Bambilor, 20 hectares yi mairie ba jox benn homme de l'affaire, moom moo jur coow ca jamono jooju, moom moo jur coow ca foofee. Ndaw ya fa doon manifester sax, gendarme yi teg na leen loxo. Suuf ca Bambilor, maire ba jël 20 hectares daal di ko jox benn homme d'affaires. Loolu nag ndaw yi di ko ñaawlu ba tax ñu doon manifester. Ñu ne seen toolu mango ya ñu bëgg a yàq daal lañ ñu mënul dégg, tax ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu wax ci balaay lambaya ñaaw. Assane Bey moo yore seen kàddu, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Parce que y a un certain Sohaibou Seck qui dit que il a 22 hectares à Mbey, 22 hectares yoo xamante ni Yow, nit ñi dëkk nañ, nit ñi dañ ko dëkk. 22 hectares yoo xamante ni ay tool a fa ne. Suñu jigéen ñi bu ñu xëyee si la ñuy dem witti lingom, guddi gi ñu yóbbu ko jaay, ñii di witta màng, ñii di witta ay tomate. Daanaka boo xoolee dëkk yi, tool yi moo leen di dundal. Zone des Niayes, c'est une zone agricole. 75% des légumes yi nga xamante ni waa Dakar dañ koy dundee, zone des Niayes lay jógee. Mais ñun amuñu usine. Bambilor amul benn usine, amul benn industrie. Tey tool yi la nit ñi de bàyyi di dund. Yow nga bëgg a xëy ne léegi yow mbéy tool yi ñuy dundee, yow da ngay ñëw jaay doole, indi sa baay boo xam kenn xamul foo ko jëlee, ne da nga koy jël en force. Léegi boo ko jëlee, ñun lan la ñuy dundee? Si biir 22 hectares yi, y a plus de centaine de maisons, 100 kër ñu nga fa, nit ñi dëkk fa. Ñu ngi leen di humilier actuellement, di leen génne, di rajaxe sans payer d'impense. Fay ñu kenn un seul sou impense. Y a plus de 100 maisons actuellement. Dem leen ngeen filmer. Kenn nit koo xam day jaay doole. Ñun nag, on est de simples citoyens, on est des lambda, amuñu doole. Moom peut-être il a ses milliards, il entre dans les bureaux di corrompre nit ñi pour am li mu bëgg. Ñun amuñu benn chance dem si moom ak justice, parce que bu ñu demee xam nañ dañu garde ku mobiliser plus de 1000 gendarmes fii si Mbey tey, kër gu ne ñu sànni fa deux gendarmes di taal ay lacrymogènes si biir kër yi. Kooku boo demee moom justice, amoo benn chance pour gagner. Ñun lenn rek lañ man, mooy taxaw fii xeex sur le terrain. Te billaahi wallaahi taalaay, suñu arrêté wul lii, bakken man na see tuuru.
Beneen coowal suuf ca commune bu Daara Mbos, nekk ci département bu Guinguinéo. Foofu it ndaw yaa jóg ndax mairie baa jël seen terrain ba ñuy footballé, daal di ko xaaj xaaj, benn bi mu jox ko ne dañ fa bëgg a tabax benn siège projet seen suuf. Ñu ne nag loolee duñu ko nangu benn yoon. Codé Fall yore seen kàddu ci micro Fatou Mbow.
Mairie de Daara Mbos dafa bëgg a accaparer suñu benn terrain boo xam ni dañ ko délibéré woon depuis la commune rurale de Mbos, attribué ko à la jeunesse, ñu di fa football nawetaan, mais aussi mu nekk espace public. À notre grande surprise nag, bërki démb dañ ñëw wax ni ñëw nañ samp borne yi ginnaaw bi nga xam ni délibéré nañ ko. Ndax lan? Nee na dañ fay tabax benn structure bu tudd seen suuf. Leneen la des ci terrain bi, ñu ne dañ koy jox ñoo xam ne ay jegeñaale maire bi la. Loolu nag ñun ànduñu ci. Moo tax ñu taxawal benn comité bu tudd Comité pour la sauvegarde du terrain public de Daara Mbos. Def nañ suñu assemblée générale, tënk nañ ko ci benn PV. Bëggoon a rencontrer maire bi, mu bañ. Déposé nañ ko au niveau du sous-préfet. Ñi ngi informer jeunesse bi yëpp nag, ñi nga xam ne nag yëgaguñ ko. Am na ci ñoo xam ne ils sont informés parce que assemblée générale boobu ASC yëpp fa teew, wax dëgg Yàlla, ngir bokk ci xeex bi. Loolu nag du am tey, du am suba, ndax ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Ñoo ngi woo population jeunesse bépp nag, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp li ñuy jëfandikoo ci terrain boobee, ñu taxaw jonn à ce que forfaiture bi du jàll tey, du jàll ëllëg. Ñun nag lépp lu ñu yoon may danañ ko taxaw, danañ ci dem ba jusqu'au bout, jusqu'au bout. Danañ informer autorité compétente yëpp fii ba présidence de la République à ce que délibération boobu ñuy def, ñu annuler ko ci nu mu gën a gaawee.
Meeru Daara Mbos ca boppam, Fatou Mbow, jokkoon ak moom, waaye du nee na du ci wax. Jàngalekat yi nekk ci université Euro Afrique, ñoom nag jamono ji nag mer nañu lool, ndaxte dañ toog weer yu bari yoo xamante ni jotuñu seen salaire. Ñuy ñaawlu it anam ya ñuy liggéeyee ci seen l'école, ci seen université boobile. Ñoom nag jàngalekat yooyu nekk ci université Euro Afrique, démb lañu ko xamle ci ndaje gu ñu seq nag taskatu xibaar yi, wëlbatiku ñaawlu doxalinu njiit la di directeur ba, Cheikh Souleymane Diop, seen yore seen kaddu, ñu teewlu ko ci.
Président bi yor école moom, école bi mun ñu wax Mohamed Diabay, daf ñu yoreel presque un an, ñi un an et demi de salaire, nanguwul ko fay. Du man sax mënuñu ko fay, mais daf nu ko nanguwul fay parce que mi ngi réglé ay problème enseignant, élèves yi ñu ngi inscrit, enseignement yi dara manqué wu ci, mi ngi dox comme il le faut, mais kenn fayikuwul depuis plus d'un an. Mu ñu bëgg a ubbiwaat nag année bu bees, ñu dajaloo ni ñun mun nu commencé année bu bees te fayu nu li nu yoreel, lu nu fay, nanu fay li nu yoreel ba pare, ñu doogay mën a entamer année bu bees pour mën a jàngale. Moo tax ñu woote ñun ñëpp, collectif yëpp, enseignants yëpp, nous sommes plus de 20. École bi yoreel nu presque 8 millions. Ñu bëgg a alerter étudiants yi, seeni parents ak ambassades yi, parce que école bi nationalité yu bëree ngi fi nekk. Ambassade yëpp lañu bëgg a alerter pour ñu xamal leen seeni doom école yi ñuy jàngee fay, seeni professeur fay nu leen. Ñu bëgg a alerter aussi ambassade Liban, parce que waa ji libanais la, Liban lay jógee ñëw yóbbu xaalisam, demaat tëddaat Liban. Ñu bëgg a alerter ambassade Liban. Ñu bëgg a alerter aussi communauté libanaise bi nekk au Sénégal, mu xamal ko ni seeni ñoñ bu nekk ci seeni biir ñu ngi fi Sénégal di def di yàq seen der, yoreel Sénégal yi bañ ko fay. Alerter aussi justice bi, procureur, PMS, police, pour wan leen ni li nu a dajale fii du dara lu dul kaas suñuy droit.
Njiital université ba ca boppam, Mohamed Diabay, démb ba tey ñu ngi koy woo, waaye téléphone bi daa dëkkee sonné, mu bañ a jël.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Opération charme wala boog tournée économique, lu neex waaye jàpp, waaye Amadou Ba ma ngay wéyal tournéem ci bët gànnaar yi réew mi. Démb ma nga woon ca Ndar. Ndar wax na ko luy seen ñax, luy seen ñaxtu. Ousseynou Diop.
Amadou Ba ñoom ci diwaan Ndar Géej, daanaka militant yi nga xamante ni ñoo bokk ci APR ñoo ko daal di teeru. Fii nag mbooloo mu bari ñëwoon fii, mu dem visiter liggéey yi nga xamante ni am na ci wàllu assainissement bu Pikine. Ginnaaw loolu, Amadou Ba daje ak ñi nga xamante ni ñooy nappakat yi ci place Faidherbe bu Ndar. Fii nag ñoom nappakat yi yebbi nañ ko seeni jafe-jafe jëm ci wàllu licence de pêche yi, bël bi ak yeneen i jafe-jafe. Ousmane Sène ak Yam Dieye ñooy wax seeni tur.
Bëgg nañu port de pêche.
Rek ba wutal nu yoon ba gaal yi di mën jàll di dem, ndax bël bi ni mu mel, position bi ni mu mel dafa xaw doy waar.
Ci kàddoom nag moom Amadou Ba nee na dina ci def ay jéego ngir lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi ñu daat koy mën a saafara ci na mu gën a gaaw.
Gaal yi ngeen di nappee, incha Allah loolu yëpp luñ ci yokkul wàññi dara. Le maire Mansour Faye ak le ministre de la pêche dinañ ñëwaat ci yéen du yàgg, saafara leen loolu. Ka nga xam ni moom mooy yilif Mauritanie ba ñu trouvé ay accord, ministre de la pêche def na ko yàggul, dana fa delluwaat pour que ñu xool li nga xam ne ñu ngi koy laaj muy 17 euros yi, yan pexe la ñuy mën a def sunu biir.
Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Fekk na moom Amadou Ba bu jógee Ndar day dem Rosso ak it Richard Toll. Foofu askan wa dañoo dëxëñ seeni doléance, toog di ko xaar. Ne ñu nag bu yegsee dana dégg ba noppam yi di riir. Mamadou Diagne.
Ay doléance ñooy xaar kii nga xam ni mooy premier ministre Amadou Ba si visite bi muy amal si biir département bu Dagana, fu si mel na fii sur biir Rosso Sénégal, nga xam ni jafe-jafe bi jëm si wàllu assainissement ba tey gën amu si saafara. Lii nekk ab occasion si ki nga xam ni mooy Amadou Ba ngir mu xool jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, jafe-jafe yu jëm si wàllu assainissement boobu. Sayer Ndaw nekk leader politique, nekk tamit membre coalition Benno Bokk Yaakaar.
Tournée économique la nekk, dina gisal boppam lu xew Waalo, jafe-jafe yu am Waalo, surtout au niveau de Rosso fi nga xamee ni fan yi passé jafe jànkonte na woon nañu ak ay problème inondation, jànkonte woon nañu ak ay jafe-jafe yu bari yi nga xamee ni si mbirum environnement. Premier ministre bu ñëwee comme tournée.
Mënut a sotti fileeg fédération sénégalaise bu basketball jàppalu leen ci yoon googule. Ñu daal di déglu Yatma Diaw, moom moo di président ASC Ville de Dakar, gannaaw waxtaan bi nga xamante ni seq na ko ak IGFM di benn bànqaas ci groupe Futurs Médias.
Bon, l'objectif principal, moi, je l'ai toujours dit, hein, c'est de jouer et gagner.
Objectif bi ñu am, comme ni mu ko yàgg a waxee, mooy jouer ba pare daal di gagner championnat bi. Li ci des nag ay opportunités yi nga xamante ne war nañu ko mën a am, gagner championnat bi ngir mën a teewal Sénégal ci Afrique. Waaye nag bu nu mën a gagner yeneen trophée yi tamit baax na. Ñun pare nañ si bépp fànn ngir delluwaat teewal Sénégal ci Afrique. Comme ni ma ko waxee, dirigeant yi nga xamante ne ñoo nekk ci fédération bi, daaw rek AS Ville de Dakar dugal na lu toll si 46 millions, te loolu ci suñu xaalisu bopp la. Ñun nag li ñuy ñaan ministre des sports bariwul, ab titre de voyage sax xeebuñu ko. Mën-mën gi mu ngi fi, te it expérience bi am nañu ko. Du ñu dem rek ngir participer, waaye daañu def lépp lu ñu mën ngir bokk ci top 4 yi.
Dur que bon, au moins d'être dans les quatre. Demi-finaliste, c'est le minimum.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee football ak football biti réew, rawatina championnat ci biti réew. Gannaaw ba ñu amalee li nga xam moo di fenêtre internationale ngir mën a permettre équipe nationale yi mën a jongante, danañ daal di kon bokk reprendre ci championnat yi. Bokk na ci championnat bu France. Foofu nag, bu ñu nee Racing Club bu Lens, xel dana dem ci Nampalys Mendy. Ñoom tey ji ci ngoon ci bu 19h jotee danañ fekk Le Havre seen dëkk. Geneen championnat bi nga xamante ni itam doomu Sénégal dana ca daal di yëngu moo di Saudi Pro League, di championnat bu Arabie Saoudite. Ñu ngi seen 10e journée. Équipe bu Kalidou Koulibaly di Al Hilal féete ci place bu njëkk bi ci classement bi. Ñoom dañ daal di dalal tey ji ci ngoon ci bu 18h jotee club bi di Al Khalej. Dana am itam yeneen jongante gu ci mel ni diggante Al Taawoun ak Al Ittihad bu Karim Benzema, N'Golo Kanté. Al Fateh Sporting Club moom dana taseek ak ñi di waa Abiba ci bu 18h jotee. Geneen championnat moo di championnat bu Espagne. Foofu itam dana am ay jongante, genn côté sax lay daal di doon diggante Osasuna ak Granada ci bu 19h jotee. 18h30 ca championnat bu Allemagne, Borussia Dortmund dana fa taseek ñii di waa Werder de Brême. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee première édition bu Dakar Sport Summit. Ñu nar ka amal 15 jàpp 16 ci weeru novembre. Ñoo ne sa objectif mooy fexe daal ba lépp li nga xamante ni daal ña nga ci yëngu, war a rawatina ci wàllum esprit entrepreneurial. Ñoom nag bëgg nañu mu daal di kon bokk ñoŋ jaarale ko ci li nga xamante ne di wàllu tàggat yaram. Dañ siy daal di déglu Malick Diouf, di directeur exécutif bu PRIMS, di agence bi nga xamante ne moom moo nar a organiser googu événement, ci téléphone Mamadou Omar Ba.
Liñ ci wut mooy ñu créer benn économie, parce que xam nañ ne sport koom la. Donc di woo Woo ñëpp ci bépp dajale acteur u sport yëpp ñu ñëw bokk si, ñu xool naka la ñuy financer sport bi, naka la ñuy defaree sport ba nga xam ne du am benn jalgati, ku nekk du ci dugg, te ku nekk tamit dinañ xam naka la ci nit du duggee ak naka la ci nit du génne. Ku ci dugal xaalisam tamit dinañ xam naka la ciy duggee ak naka la ciy génne. Parce que sport, soo xoolee, soo comparé ak li am ci yeneen at ci àdduna bi, nit ñi dañ ciy dund. Ñun Sénégal dañuy jiital gagné, alors que yeneen dëkk yi ñoom dañ ciy dund. Et que booy xool, am na ay jeunes yu bëri ñu ngi dund ci sport wala ci corniche bi à partir de 17 heures ni muy feesee ak ay sportifs, da ngay xool ne loolu rek attraction touristique la. Sooy wax économie du sport, ñun tuuti nañ trop pour porter loolu. Moo tax dañ ci woo état, di ci woo privé yi, nañ ñëw ñu développer suñu économie du sport, parce que suñuy xeex chômage, je pense que sport moo gën a placé pour xeex chômage. Waxuñu rek licenciés yi ci club yi, mais yeneen liggéey yu ndaw yi ci am rek, ba ci day porter tourisme, day porter artisanat, day porter industrie, day porter même ñiy jaay ndox la, ñoom ñëpp da leen di porter.